Gëm leen dina gën a baax ak góor gi dina neex. Li ñu naqari dañ la gisutoon bi la Yàlla andee féexal nga réew mi. Xéwal a ngi nii, naataange ngi nii.
Voilà, merci beaucoup DJ. Voilà, merci, merci, merci beaucoup et merci beaucoup. Voilà, donc comme niñ ko xamee rek, toujours nous poursuivons le programme. Voilà, devant une très grande délégation que je vais vous citer tout à l'heure. Voilà, kon di leen wax yéen waa Youghouré. Donc comme ni ngeen ko xamee rek, tey ñu ngi ci événement. Tey ñu ngi ci événement. Voilà, comme niñ ko baaxoo di def, tey ñu ngi fii au cœur de Youghouré. Ndeysaan, kon sama mbokk yëpp maa ngi leen di nuyu. Voilà, maa ngi nuyu. Noonu la rek. Ah, mbër moom boo ko toppee moom, ah, boo ko tafee di ko topp ba mu xamatul fu mu jëm rek, bu soobee Yàlla dana la wax nu mel. Te tey yaakaar nañ ni tey population Daara bu ngeen ko seetloo rek xam ngeen ni tey nu mu mel. Donc di leen gën a ñaax rek sama gars yi. Acca rek ñu yokku jom ji, gën a accéléré wu rek. Waaw, bu ko defee ñu gën koo sëkkatal rek balaa le 23. Waaw, da koy bu ko defee mu xëm. Waaw, ñu bàyyi ko ba jour le 23 nag avant midi. Ku ci nekk boo yoree yat rek, waaw, ñu ngi lay invité rek. Foo man di nekk ci commune bi rek, foo man di nekk ci département bi rek, nga dóor. Waaw, boo dóoree rek benn yoon. Donc avant midi yaakaar naa dinañ ko yanu, dinañ ko suul incha allah. Donc loolu rek lañ leen di bàyyeegum en attendant qu'on vous présente la délégation. Donc comme ni ngeen ko xamee rek, tey suñ gars yi tey ñëw seet si ñu, suñu patron yi ñëw seet si ñu, suñu leader yi ñëw seet si ñu, suñu candidat yi ñëw seet si ñu fii si Youghouré. Waaw, parce que dañoo taamu Youghouré nag, parce que vraiment, waaw, comme niñ ko xamee rek. Waaw, DJ, ku nekk nag sa prestation, sa forme prestation, parce que mënuma prester di toog. Waaw, man samay prestation damay bouger parce que si lay amee. Waaw, donc ñi ngeen leen gisee nii ndeysaan, délégation bu am doole la. Waaw, boo xam ne tey kuñ jubal am nga problème, kuñ dar rek am nga problème. Te tey Daara xam nañ ni tey dar nañ ko. Waaw, te dar bi xam na ni ñi ko dar yërëmuñu ko, te duñ ko mas a yërëm. Waaw, parce que yàq nañu, rey nañu, désorienté nañu, jaxase na, kenn mënu ko. Da ngay sonn, da ngay sonn, baaxul daal, baaxul. Nañ leen ko dàq mu dem, nañ leen ko dàq mu dem, ñu jubbanti waat suñu commune, orienté waat suñu commune. Bu ko defee mag ñi ak ndaw ñi, suñu jigéen ñi ak ñëpp mën cee gis seen bopp. Kon sama gars yi, ki ñu leen di njëkk a présenté mooy monsieur Moustapha Ndiaye. Voilà, donc voilà monsieur Moustapha Ndiaye. Waaw, moom candidat la dans le département de Guinguinéo, incha allah. Waaw, kii moo fas yéene taxaw nag dans le département de Guinguinéo, toogal ñu fa nag lépp luy metti metti waa Youghouré, lépp luy metti metti waa commune de Daara Mboss. Mu ngi nii, mu ngi nii. Voilà, ok, voilà. Ok, merci. Ok, merci. Waaw, su ma waxee Moustapha Ndiaye, kan mooy Moustapha Ndiaye? Donc ndeysaan ku xam état la nag, ku xam état la nag. Waaw, looloo tax ñun xale yi ñu yokk xam courage, ñu am courage. Waaw, parce que suñu ginnaaw dafa am ñu ñuy des ñoo xam ne buñ nekkee sa ginnaaw léegi li la dese rek mooy avancer jëm si kanam, te xam ne yow sa ginnaaw dara manqué tu fa. Donc kooku mooy Moustapha Ndiaye, homme d'état, Xam na luy état, xam na luy Sénégal. Moom dina jël discours. Bu ko jëlee nag, bu boobaa danañu waxal lan mooy Sénégal ak fan la Sénégal toll. Waaw, bu ko defee ñu avancé rek. Kooku mooy Moustapha Ndiaye. Voilà, donc keneen ci délégation bi dañuy tudde monsieur Bada Samb. Voilà, monsieur Bada Samb, lui aussi c'est un responsable politique où à Fass. Waaw, kon nga xam ne sa waay laa fi yaatu na, parce que jóge na Guinguinéo dugg ba biir Fass, jëlee fa monsieur Bada Samb. Waaw, bu ko jëlee nga xam ne Bada Samb, voilà, mu ngi nii. Waaw, monsieur Bada Samb, c'est un très grand responsable politique dëkk Fass. Donc comme niñ leen ko waxee rek, fii kuñ la fi rek wax rek responsable la. Waaw, ay xeex rek, dañuy xeex ba tëdd. Voilà, donc suñu ñëwee ci délégation bi, dañuy jot monsieur Fallou Thiongane. Monsieur Fallou Thiongane, voilà, monsieur Fallou Thiongane. Monsieur Fallou Thiongane, c'est un responsable politique aussi à Mbadakhoune. Voilà, kon jëlaat na beneen aile. Waaw, jëlaat na beneen aile. Côté bii la jóge woon, léegi demaat na nii Mbadakhoune, mu ngi nii. Voilà, donc suñu jógee da ànd naag benn staff, mooy la couleur jaune là, hein. Xoolal ni ñu rafetalee affaire bi. Voilà, xoolal ni ñu affaire ni ñu ko embelliré, xoolal ni ñu ko rafetalee. Te dama leen di fàttali ni ñit du sol benn couleur rek ngeen ni rafet na, da ngeen di xam lan moo tax mu sol couleur bi. Lan moo tax mu sol couleur jaune bi? Waaw, parce que la couleur jaune mooy suñu mbégte ñun, mooy suñu mbégte ñun. Même bu ñu jógee fii, même bu ñu jógee fii, fi la ñuy jógee respecté ba faw, respecté ba faw la couleur jaune. Dootuñ ko bàyyi, mooy suñu xarit, mooy suñu xarit, mooy suñu jaasi, mooy suñu fetal. Lu ngeen yaakaar luy gaañ rek, mooy suñu couleur jaune suñu kanamu adversaire. Donc duñ ko mas a bàyyi, dañ koy gën a fonk. Donc bu ñu jógee ci présentation bi, dañuy wax monsieur El Hadji Diop nag ci waral mbaboor mi. Waaw, monsieur El Hadji Diop, kenn du leen ko présenté, yaakaar naa ci commune bi. Donc mooy bi ñëpp jaaxlee, xamuñu fu ñu jëm, xamuñu kan moo ñuy rayal suñu mbër bi, xamuñu kan moo ñuy rayal suñu mbër bi. Moom rek moo yëkkati loxoom ni bàyyi leen, topp leen sama ginnaaw, ma rayal leen ko, ma rayal leen ko. Te dina ko rey, incha Allah dina ko rey. Donc bu ñu jógee foofu, dañuy jël ci présentation bi monsieur Ibrahima Cissé Mbanga. Ah waaw, monsieur Mbanga Cissé, waxoon naa leen ko sànq ci début discours bi, nee naa leen ku ngeen gis mu taxaw fii rek am na lu man. Donc monsieur Mbanga mi ngi ci biir staff bi, bàyyiwuñ ko ginnaaw. Xam nañ li muy def ci commune bi, xam nañ it lan mooy yitteem ci commune bi, xam nañ ni mu bëggee xale yi, xam nañ ni mu bëggee mag ñi, xam nañ ni mu bëggee jigéen ñi, xam nañ ni mu bëggee jeunesse bi yëpp. Donc kon monsieur Mbanga aja, merci beaucoup. Bu ñu jógee foofu, dañuy am beneen Ibrahima Cissé, responsable politique à Daara Niassène, Daara Mbos, mu ngi nii taxaw. Moom duñ leen ko présenté. Waaw, moom li ñuy ñaan Yàlla rek, suñ mbay ñu gañee, bu soobee Yàlla ñëpp commencé bay. Waaw, moom buñ bay, bu gañee moom, bu soobee Yàlla mbay mi dana delluwaat place am. Waaw, man sax danaa bay, man sax damay bay, incha Allah. Donc buñ paree, dañ ciy teg monsieur Pape Gueye. Voilà, monsieur Pape Gueye. Waaw, moom it gis ngeen ko tolluwaayam ci coalition bi, tolluwaayam ci coalition bi umpul kenn. Donc kooku mooy Papa Gueye. Te ndeysaan moom it may ñu jot, dafa may jeunesse bi jot. Fuñ ko woo guddeeg bëccëg, yaa xam nga yàkkamti mu ñëw wala moom mu yàkkamti ñëw, waaye dina la wuy si. Kooku mooy Pape Gueye. Ok, donc ah, le dernier, il s'appelle Ndiaga, Ndiaga Gueye. Waaw, Ndiaga, El Hadj Ndiaga Gueye. Waaw, mi ngi noonu rek, mooy staff bi rek.
El Hadj Mbaye Bari Diop.
Waaw, bu ñu toogee El Hadj Ndiaga Gueye moom it duñ leen ko présenté, ñoo yam rek. Woo na xale yi, woo na mag ñi, woo na jigéen ñi, wax na fu ne. Donc moom it suñu arme la. Donc kooku mooy Ndiaga. Buñ fa paree, dañuy jël le grand responsable, monsieur Mbaye Bari Diop. Voilà, monsieur Mbaye Bari Diop ma nga ne. Donc moom it duñ ko présenté parce que xam naa ni tey buñ doon lim ñun borom kër yi, bari na ñoo xam ne si ni jàngal na leen mathématique. Boo demee dans tout le Sénégal, bureau boo mën di dem ci Sénégal, Ak spécialité bu mën di doon, boo laajee DG ba wala nga laaj adjoint ba, dinañ la Mbaye Bari jàngal na ma. Donc potentiel la de moom tam. Waaw, te moom it yëngatu na trop ci coalition bi, mi ngi suñu ginnaaw rek di ñu may fi. Ah voilà, donc kon buñ paree ci kooku dañuy dem rek ci monsieur Sayer Samb. Waaw, Sayer Samb Thiadia. Waaw, moom it ku njëg la, wax dëgg Yàlla, ku bokk ci xeex bi la, koo xam ne si ni guddeeg bëccëg bàyyiwul kenn, mi ngi jël information, mi ngi joxe information, mi ngi doxal coalition bi. Donc bu leen ko fàtte. Kon sama gars yi, ñooñu mooy délégation bi nga xam bu ma limee rek damay juum, ñu jéggal ma rek, ñëpp laa bëggoon a tudd waaye temps bi moo ñu ko mayut. Ñu xam ne rek DJ moom bëggoon naa jaar ci ku ne tu nekk turu ku nekk présenté ko waa Yugure tey. Donc bu ñu paree foofu dañuy daal di jàll rek ci orateur yi. Bu soobee Yàlla dinañ am danañ déglu discours monsieur Cheikh Bey, dinañ déglu discours Modou Dieng, dinañ déglu discours Babacar Sall Mbaye, dinañ déglu aussi monsieur Omar Ndaw, dinañ déglu Mbëgge Fall, dinañ déglu Mor Lo, dinañ déglu Fallou Thiongane, dinañ déglu Moustapha Ndiaye le grand, encore une fois le grand. Waaw, tu ma fa yegg rek damay freiner. Waaw, parce que man xam naa ko, moom xaw ma, mais man xam naa ko. Ok, donc ñu teg ci discours nag le candidat El Hadji Modou Ibra Diop. Bu ko defee moom mu wax leen nag li mu namm ci yoon wi. Waaw, donc bu leen fàtte ni kon affaire bi conseil départemental, toujours maa ngi leen koy fàttali, xeex bi ci suuf la commencé ba ca kaw. Ni ñuy xeexlee El Hadj, nañ ko bàyyi xel monsieur Moustapha Ndiaye, parce que su El Hadj jàlle ne mu ne Moustapha Ndiaye jàll na, su Moustapha Ndiaye jàllee, ah bu ñu ci wàllee rek ñu jàll de. Waaw, parce que moom toujours dooleem rek la ñuy solliciter, dooleem rek la ñuy solliciter. Donc ñun valant lañ rek. Donc kon sama gars yi, yaakaar naa noonu lay affaire bi war a doxee rek. Waaw, temps bi gudd na, su ko defee rek ñu dugg ci yaakaar naa li ñu fi dajale, wala balaa boobu rek ñu bàyyi tuuti DJ mu yëngal tuuti, ñu doog a jëlaat micro bi. Allez DJ, kon ñu dem.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, asalaamaaleykum yéen mbokki daara. Di leen wax bisimilah, ak si ngeen seen kër, ak si ngeen fu ñu leen bëggee, ak si ngeen fu ñu leen yaakaaree tam nag, ak si ngeen fu ñu leen bëggee ak fu ñu leen yaakaaree. Kon nag Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, maa nu wér ban àgg ceeg jàmm. Li gën a am solo nag mooy ñun ñëpp ñeen a nekk ay gor, góorgóorlu li nga wax su mbubboo ko nga jëfe ko rek moo am solo. Nit ku baax daal, man si ma koy nawe mooy li mu wax moroom goram day ci góorgóorlu baax a baax a baax a baax. Xam naa kenn mënul nag loo wax def ko, waaye loo waxee nanga ki jéem ba kenn ku la gis xam ne li nga wax yow daal wax dëgg dëgg Yàlla daal yaa ngi ci yoon woowu daal wax dëgg Yàlla. Waaye nañ jëm mbos nga xëy jëm génge ne wax dëgg Yàlla loolu daal man xaw ma ko man Seex man. Kon ñun ñëpp nañ bokk góorgóorlu, nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp nag wax dëgg Yàlla. Di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu gone. Du nuyu ki nga xay kii nag mu xay mooy bopp yoon wi am ci moom yaakaar lool, mu Alaaji Jóob. Fii ci Yugure day amoon nañu jaaxle lool, waaye man dem naa yaakaar léegi man.
Dëgg la.
Sama xol
tàccu leen loolu waay.
Sama xol dal na lool. Ginnaaw loolu nuyu Moustapha Ndiaye, député bu Guinguinéo. Xam naa ko sax wax dëgg Yàlla, xam naa waajuram, ndax nit boo xamee papaam wax dëgg Yàlla xam nga ko wax dëgg Yàlla, te xam naa papaam, kon kooku xam naa ko. Ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk mbos, kon xam naa ko wér a wér a wér a wér.
Ñii de ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen baal àq tam. Di leen baal képp ku fi nekk la rek.
Dama koy dagg.
Yal na Yàlla dimbali. Li ñu sombi daal, yal nañ ko àggale jàmm.
Dëgg la, jërëjëf.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Wax ji na jërul bari. Nanu am jom daal, góorgóorlu. Li ñu wax sunu moom nawle, ñu fas yéene bu bis baa ñu def ko nam koy yaakaare woon. Ba ab sa ëpp njortam sax.
Dëgg la.
Kon nag wasalaam, maa ngi wasalaam. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf, wasalaam.
Waaw góor. Ok. Aha. Aha.
Hey, yéen Modou neexu leenam. Hey, Modou neexu leenam. Ku ànd ak moom, seen loxo ca kaw. Ku ànd ak moom, Modou.
Ok. Merci. Merci.
Kuy dugg.
Aha.
Modou Dieng dugg. Moo bari jom. Kuy dugg. Modou mooy dugg. Kon wax leen kuy dugg. Modou mooy dugg. Moo bari jom. Kuy dugg. Modou mooy dugg. Moo bari jom ma ñëw.
Ok.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi. Waxewuma xam-xam nag, lu ma naqar sama naqar laay waxee. Ndaxte kii fi nekk nii am njàngoor la. Ku mu mat doo wér. Man na yéen waa Ndaween, waa Jaaja, waa Buy yëpp kontaan naa ci yéen. Ndax nii ma leen gisee moom bett ngeen ma torop torop torop. Neex na, neex na, neex na, neex na. Dama cee kontaan. Wax ngeen dëgg, noonu la. Nit bi bëri day am jom, am fulla, xam li muy def, xam li muy bëgg, xam li muy bañ. Nit day bañ. Waxuma laa gone yéen jeunesse bi, li ma leen waxoon keroog ca daara mooy yéen a ko moom. Dégg nga? Bu leen nekk ni, bu leen nekk ni, bu leen nekk ni nit lu nga def rek mu nangu loola. Takk la buum nga yolos yolos yi, bu amee di la suusee la sax cànqal ngay fo ngay fortu ne ganaar. Bañ leen loolu. Takku leen doon benn, jële ko fi. Man lii dong laa bëgg. Du ma ci sax bari li may wax, li ma xam bari, waaye du ma ci bari sax lu may wax. Dégg nga? Ndax parce que nit day nite. Mbay sa wewu tànk, Wolof Njaay moo ko wax. Alaa joom mii day bu fekkoon ne dépense tax mu yóotu kii bi du ko yóotu. Waaw. Am na lu mu tedde tubaarkàlla. Waaw. Moo tax ñaa am na ñaa am na la ñuy bañ, ñoom ànd nañoo ak moom ci bu wér. Yéen ñee itam ànd nañoo moom li bañ ci lu wér a wér a wér a wér a wér. Maanaam maa kontaan ci moom. Yàlla leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla leen fi Yàlla saxal. Yàlla leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla leen Yàlla li ñu bëgg, Yàlla na ko Yàlla may. Yàlla na fi jóg, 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 na fi jóg. Na fi jóg, na fi jóg. Koo xam ne si, koo nga xam ne si ni ku àndul ak moom mu def la noonu. Kooku nit Liggéey rek yemal sa bopp ak say gaay.
voilà, merci.
Lii dafa metti.
Voilà.
Danoo yéex a bañ de. Bañ leen, danoo yéex, danoo yéex, danoo yéex. Bañ leen te bañu kaay ba muy neex, bañ leen. Waaw, man maa leen ko wax.
Merci beaucoup.
Bañ leen.
Voilà, jërëjëf. Jërëjëf, yaakaar naa.
Kon nag yéen ma di leen woo suñu mbokk jigéen ñi. Man conseil laa ca département, ca maire ba mu nekkoon. Lu ma ci wax kenn du ko werante. Kon nag gëm leen seen bopp. Ñu fa sonn lañ nag, teguñu ñu fenn. Bu budget bi ñëwee daal ñu paccoo ko rek. Lii ci maire bi, lii ci poste bi, lii ci soxla yi. Kon nag lànk leen. Nañ leen gëm na ñun jigéen ñi. Alaaji Jóob moo ñu mën a suqali ci lii ñu nekk. Bu bis baa na ngeen ko woteel. Bu ngeen paree na ngeen woteel suñu waaju baax ji sant Njaay, Moustapha Njaay. Am yërmande ci askanam. Bëgg julli, bëgg jaamu Yàlla. Misaal maa ngi nii. Kon nag nañ leen gëm suñu bopp. Bis bu boyee di la 23 ngeen dugg ci ruq bi. Balaa heure bi ñu ne Alaaji Jóob gañe na commune bi. Ñu kontaan simile. Suñ ca paree ñu ne Moustapha Ndiaye gañe na lam doon wut ci Guinguinéo départemental. Ñu bég kontaan. Ma ne dama bañ mu gudd. Li fi nekk lépp ma xam ko ci biir munu xajul ci teen. Kon nag gëm leen seen bopp. Sànni leen monsieur le Alaaji Diop, monsieur le maire Alaaji Diop. Waaye kontaan naa waay. Waaye tàccu leen mu neex waay. Merci, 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 merci.
Voilà, jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Yéen waa Daara Mbos, maa ngi leen nuyu ku nekk seen tur ak seen sant.
Lu may wax dara nag, damay nuyu sama doomu nday Mor Lo. Maag moom c'est depuis université Cheikh Anta Diop de Dakar. Mu nekk sama waay, ñu yàgg trop, mu nekk nit ku gore. Bañ na sax ba man bu ma demee Touba, màggal Touba, man këram lay dal. Te yaakaar naa fii nag miin naa fi, ñëw naa fi 2017 def benn meeting. Kon nag fii wax dëgg Yàlla, fii sama dëkk la. Bu la weesoo damay nuyu ñoom Diallo ak sama papa Lo, te ñëpp maa ngi leen nuyu ku nekk seen sant. Xam naa nag wax ji moom du gudd parce que day am feneen fu mu war a dem, mais leen nag laa lay ñaan mooy les deux candidats yi toog nii, ñu ñooy candidats yu wóor yi, mu nekk Mamadou Moustapha Ndiaye ak monsieur Diop pour la mairie. Yaakaar naa ne fii moom ba ma ñëwee gis maire yi toog dama kontaan. Xam na ne ñii du xaalis moo leen fi tax a toog, mais conviction la ak gëm-gëm. Loolu maa ngi sant du leen gërëm. Am na nag ku ñuy wax benn waay boo xam ne toog na fi pendant 8 ans te yoon conseil départemental bu Guinguinéo def fi woon dara, mais nag fan yii nag dégg naa day wër du may ay 600 000 ay 800 000. Bu ñëwee nañ ko lekk, mais du mais bu kenn votel parce que kooku day naxaatee. Bu ñëwee fii jox leen xaalis, bu ñu ko votelee day taw dem Dakar toog fa pendant 8 ans waat mu ñëwaat fii nii bu leen laaj seen carte. Il faut que léegi ñu yeewu nga xam lu ngeen bëgg. Mu ngi jàppale Tafa Ndiaye mii moom incha allah rabbi dina defar département bi bu baax a baax. Loolu moom xam ne si baax, nit ku baax la, en plus dafa yiw. Kon loolu rek la amoon lu ñu siy wax, ñu ngi leen di jégalu, wasalaam.
Yéen ñëpp dama bëgg ngeen jóg taxaw tàcc.
Ata jóg leen taxaw. Ndeysaan, mu ne ngeen jóg taxaw ngeen tàcc. Waaw. Waaw ndeysaan.
Yéen ñi jógagu leen ne ñëpp jóg. Lii taxaw rek dal na xel. Si yaakaar naa dëkk bu 2000 nit di voté, boo amee lii te mu leer la benn carte du échec, kenn wéranteetul sa victoire. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon balaa ñuy sori dañuy nuyoo di teg nuyoo bi ci loxo imam ak borom dëkk bi ñu dalal, di nuyu suñu naataango yi ñu fi fekk, monsieur Mor Lo ak Mbaye Babacar Sall ak ñi ñu àndal, di leen ziar bu baax. Di nuyu encore ñi ma àndal ñu jóge Daara, ñu topp ci ginnaaw monsieur le maire El Hadj Diop, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen masawu coono, di masawu coono en plus waa Yugré yi ñu fekk ci, ndax organisation bu mel ni yombul vraiment, am ngeen temps te sonn ngeen vraiment, ñu ngi leen di jaajëfal di leen masawu coono. Di nuyu en plus suñu mag suñu xarit honorable député Mamadou Moustapha Ndiaye.
Tàccu leen loolu waay.
Ba Guinguinéo.
Waaw.
Di wax dëgg Yàlla nit ku am kóllëre, ndax yaakaar naa am kóllëre moo ñu taxaw fii tey, ndax am na nu mu doon demee ba jamono soppi ko mu féetewoo defewoon neneen, bu tayee du ñu demee nii. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla yoon bi mu nekk mu góorgóorlu si vraiment. Xanaa ngeen may ma tuuti rek ma présenté liste yi ñu voté ak kees gi. Bu fekkee indiwu leen ku ko def, su fekkee indi ngeen ku ko def nag, am ngeen ku ko def.
Am nañ ko waaw.
Kon d'accord, léegi nañ bàyyi. Ok.
Ana Mamar dugg si.
Nañ bàyyi ki ko war a def mu def ko.
Mamar ñëwal.
Xanaa dañuy waxtaan ak waa dëkk bi ci njëkk ak teraanga.
Ngeen xool.
Waa Yugure, waa Caaja, waa Madina, waa Peteñ, waa Ngalanka, waa Daara encore. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci fulla ak fayda ji ngeen am ba tax ngeen taxaw fii. Yaakaar naa tey képp koo xam ne ñëw nga taxaw fii, mën naa war ci Yàlla ne ku ñeme nga, ku am fulla nga, ku am fayda nga. Ndax waaw li tax ma wax ko xam naa ko, dañoo jóge Daara teg fay oto di roñ di indi, di roñ di indi, di roñ di indi, te am na ñoo xam ne am nañ amuñu fitu dugg si oto yooyu ñëw, te leer na la nekk Daara neexu leen. Kon ñi am fit woowu dañu leen war a jaajëfal, sant leen bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen jàpp bu baax. Wàññi boo gis ci benn la commencé, incha allahu rabbi balaa Altine incha allah, balaa altine dinañu téye drapeau dëkk commune Daara Mboss suñu loxo, dinañu téye drapeau conseil départemental suñu loxo incha allah. Na si xel daal kattanu Yàlla. Li ñu war daal mooy liggéey ak sabablu. Nañu liggéey di dem ci nit ñi, di wax ak nit ñi, sabablu loolu rek la ñu Yàlla sant. Yàlla moom mooy fal te tànn na ko muy fal ba pare. Ab jullit moom sabablu rek la ko Yàlla jox, dégg nga. Bu ko defee ngeen xam ne kii ñu leen présenté tey muy El Hadj Diop, ñu bëgg mu yor suñu commune. Dafa nekk nit koo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, ndax man si kanamam laa juddu, te it du man dong, ñi fi juddu si kanamam bari nañ, te kenn ku nekk xam na bëggam commune bi, kenn ku nekk xam na yitteem si commune bi, kenn ku nekk xam na yaakaaram si commune bi. Ni ñu koy waxee chaque jour moom da koy faral di wax, su doon ni xaalis moo ma yëkkati du ma ñëw fii di campagne, damay toog fa ma nekk ndax fa la xaalis bu ëppee. Kon bu ñëwee fii ngir bëgg ñëw jàppale moo tax. Nit nag su la bëggee jàppale ba ñëw ànd ak yow da ngay góorgóorlu ca la nga nekk, donte nag ñi ngi góorgóorlu waaye nañu dool gën a doolee góorgóorlu, ndax fas moom lu mu daw daw des na ko làbbali. Kon nañu gën a doolee góorgóorlu, takku topp si ginnaaw Alaaji mii, fas yéene koo dénk suñu commune. Incha allah rabbi bu ñu Yàlla jotalee si commune ba mu tege si loxoom dina tege si yoon. Moustapha Ndiaye mii xam ngeen ko, ndax dugguleet mu ñëw Daara Mboss. Si moom laa mos a gisee député bu dugg quartier par quartier, chef de village par chef de village, si Moustapha Ndiaye laa ko njëkk a tegee ba. Keroog bi ñu ñëwee Daara Cissé, keroog bi ñu ñëwee Daara Cissé ma ànd ak moom ba sa bàyyi chef de village daf ne tey laa mos a gis député bu dugg sama néeg ba ma juddoo ba tey. Koo xam ne am nga 90 at mosoo gis député sa néeg, député bi nga xam dafa sol daalam dëkk bu ne mu taxaw fa, néeg bu ne chef de village bu ne mu taxaw sa néeg nuyu la ziyaare la. Yaakaar naa kii def loolu kuy am yitte la, ku am ngor la, ku mën a liggéey la. Kon nañ ko bàyyi xel te bàyyi xel suñu bopp. Lim mu ñu defal mënuñu koo lim. Daara moom xamu ku dul wax, waaye wax dëgg Yàlla Moustapha daf leen a boole si boppam, ndax la ñu njëkkoon a am muy bi ñu njëkkee gagné président Macky Sall gagné, nga xam ne man ak Mahamadan Fall ñoo fa nekk. Mahamadan Fall la lijjanti di ko lijjanti di ko lijjanti ba mu jox ko ndomba tànk. Mahamadan Fall ndomba tànk gi am Moustapha Ndiaye moo ko teg si taxoom. Kon kooku wàccoon na ko waa Daara. Amaa kay bañ ko dénkee ndomba galam da koo liggéeyewul, loolu tax amaana tekkaaral ju yàgg ji Mahamadan moo ñu ko teg, waaye moom duraam ak wareefam def na ko. Nit nag li département bi nekk 12 communes, président jox la benn ndomba tànk nga ngay seppi di seppi di sepp ba ñëw Daara Mboss ne leen waa Daara Mboss am ndomba gi yéen a ko moom, kooku fàttewul waa Daara Mboss. Kon waa Daara Mboss nañ ko bàyyi xel bu baax. Maire bi nga xam ne moom lañ bëgg mu jóge fi te Yàlla na fi jóge ci barkeb Seexul Xadim, Yàlla na fi jóge. Te li ma ñaan amin, ku ne amin, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na fi jóge. Ndax wallaahi. Baax na, jërë ngeen jëf, merci DJ, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maire boo xam ne nii ba Daara sasoo ba tey, commune Daara bi bañ ko créé 2011 ba tey, gendarmerie mosu fee dugg. Maire bi fi nekk nga xam ne moo fa benn journée mu indi 100 soldat si suñu biir dëkk ngir ñu faagaagal suñuy xale, kenn waratu koo jàpp. Du dëgg, du yoon. Kenn mësul gis oto militaire, 100 militaire yoo xam ne dañoo habillé wu ba nuróog lu kenn xamul, nga xam ne gone gu ñu téye bu ñu dóoree benn yoon nga faat. Ku ko ñemee foog di ko teg saw askan, luñ la teg luñ la mën a def war nañ la ko def pour nga jóge fa. Nañu am fayda suñu bopp. Na fi jóg tey, dimanche laa ko may, dimanche balaa 6 heures na fay bagaasam mu abal ñu incha allah. Bu ko defee dafa xaw a guddi, ñu ngi jéglu bu baax si kàddu yi, di ñaan Yàlla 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 def jàmm.
Vote bu baax buy fal Mamadou Moustapha Ndiaye su conseil départemental bi ak kii fal monsieur le maire El Hadj Diop. Looloo tax ñuy démontrer nii, moo tax ma bëgg ngeen suivre ma attentivement. Waaw, suñ duggee ci bureau de vote bi, nañ ko fekk ñaari kees. Bii mooy keesu commune bii fal El Hadj Diop ci mairie bi. Soo duggee ci table bi, di ko fekk ñetti bulletin, ñetti candidat la. Soo ñëwee da ngay joxe sa carte d'identité, ñoom dinañu xool ndax inscrire nga ou pas. Soo paree ñu yabal la ci table bi. Soo ñëwee di ko fekk ñetti bulletin. Bii mooy Yewwi Askan Wi, bii Benno Bokk Yaakaar, bii Mooy bu baax bi mooy waa Wallu Sénégal bi lañ soxla, waa Yougouré bi lañ soxla pour fal monsieur le maire El Hadj Diop ci commune bi pour que changement mun a am. Su boobaa da ngay dem ci ginnaaw nga laaxatu foofu. Soo demee da nga yóbbaale enveloppe. Soo jëlee bulletin ba pare da nga yóbbaale enveloppe laaxatu ci ginnaaw. Soo demee foofu
Jox ko micro bi mu teel la.
nga jël yeneen ñaari amul benn njëriñ.
Ca mbalit ma.
Ñooñu tardel ñoo tardel réew mi. Nga sànni ko ci mbalit bii lañ soxla.
Mbalit mu xeeñ ma xasaw.
Mooy bu jaune bu xonk bu mboq bi. Bii moom mooy fal El Hadj Diop ci commune pour que waa Yougouré yëg seen bopp ci Sénégal, yëg seen bopp ci Daara Mboss. Bii lañ soxla nga lem ko, mooy Wallu Sénégal. Benn yoon nga ñaareel ko, da ngay def benn yoon ñaareel ba mu yem nga xam ne dina mën a dugg ci enveloppe bi. Enveloppe baa ngi nii. Soo ubbee enveloppe bi da nga koy dugal ci biir ba mu dugg, parce que vote bi naan secret la, vote sutura la, kenn waru koo gis, parce que une fois que ñu gis ko mooy bulletin bi nul na, vote bi amatul njëriñ. Moo tax da ngay jël làmmiñu enveloppe, làmmiñ bi ngay jël nii dugal ci biir, kenn du ko kole nag, da ngay dugal rek mu dugg. Boo dugalee defaraat enveloppe bi, gis nga làmmiñ bi ngay jël dugal ci biir, amul kole, amul def dara. Soo ko jëlee ba pare nga jënd ko ñëwaat ba ci kees bi, kees bi ñuy falee monsieur le maire El Hadj Diop, nga ñëw dugal. Jeexul de, def na ñaareel bi, nga ñëwaat ci ñaareel bi. Soo ko ñëwee tamit di fa fekk ñetti bulletin. Bii mooy boppu xar bu amul njëriñ, bii mooy Yewwi amul njëriñ, ñoom ñaare kenn tanewul sa morom. Nga tegle leen, nga jël beneen bi. Bii mooy Wallu Sénégal, bii mooy Moustapha Ndiaye ci département bi, mu ànd liggéey seen doom El Hadj Diop ci mairie bi. Nga demaat, nga jëlaat enveloppe, nga demaat, nga boole ko enveloppe, demaat ci ginnaaw, jël ñaar ñu amul njëriñ ñi tardel réew mi, ñi tardel commune Darou Mboss, ñi tardel Yougouré, nga sànni. Amul njëriñ. Nit bi nga su la amul njëriñ, da nga koy def comme ni mu la def, nga indi ki nga xam ne moo la amal njëriñ, mu ñëw développé la sa gox. Te di gëm naa ne yaakaar boobu yëpp yéen a nga teg ci monsieur le maire. Dès maintenant monsieur le maire ngeen ko war a wax, parce que moom la ñuy fal. Tey suba ba ñu ànd ak moom bu ñu jaaree yëpp dafa dalal suñu xel. Kon donc yéen tamit da ngeen a war a gën a jàpp fii 100% la.
Ok, dëgg la.
Nga jël Wallu Sénégal moo nekkaat nii, mooy même bulletin bi. Nga lem ci digg bi benn yoon, nga ñaareel ko ba nga xam ne dina mën a xaj ci enveloppe bi, nga ubbi enveloppe bi dugal ci biir, nga jëlaat làmmiñu enveloppe bi dugal ci biir, maanaam moom lay olof di wax ngembal bi. Da ngay dugal làmmiñ bi de, dugal ci biir. Am na nag sama mbokku saraxule yi dañuy kole de, kole bi baaxul de. Kole bi soo ko defee mooy que li nga bëgg du am. Kenn du kole, da ngay ñëw rek dugal. Soo ñëwee dugal, nga ñëwaat ci deuxième kees bi. Bii mooy keesu conseil départemental buy fal Mamadou Moustapha Ndiaye, mu mun a ànd liggéey ak El Hadj Diop ci mairie bi. Nga dugal. Est-ce que comprendre ngeen?
Waaw.
Soo ñëwee nag ci table bi nga dem.
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ne turam ak santam, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di nuyu kilifa dëkk bi muy chef du village, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu imaamu dëkk bi, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu waa dëkk bi yëpp nag, vraiment bàyyiwuñ kenn, mag, ndaw, góor, jigéen. Di nuyu suñuy mbokki bopp yi fekk suñu fii tey si Yugure, muy Alaaji Mbaaco Diop ak délégation bu mu àndal yëpp, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu monsieur Moustapha Ndiaye ak délégation bi mu àndal yëpp, di ko jox wàccuwaayam. Vraiment di nuyu kilifa yi fi teew yëpp. Xam naa suñu limee rek dañuy juum, waaw, mais ku ñu limu rek xamal ni suñu xel mi ngi si yow, parce que ñun yéen la ñuy safoo quoi. Kon ñu ngi leen di jox kenn ku ne wàccuwaayam. Voilà, wax ji nag tey mën naa bañ a bëri parce que wërë wa dem na këng, waxi mag dem ndeysaan. Kon lii jot moom jot na ba pare. Voilà, wax ji nag bëri na. Waaw, nit ñi ñu ngi wax lu nekk, ñu ngi wax intoxication yi bëri na. Voilà, mais may lancer appel rek ñu ma àndal ñëpp, di leen woo ci calme, nañu ànd ak yar, teggin, parce que dëkk bi loolu moo fi xaj, dara xaju fi. Bu ñu répondre kenn ci ay provocation, nañu bàyyi ba bés ba ñu jël suñuy carte électeur, dem suñu carte d'identité, dem voté ji, voté liste bu liste Wàllu Sénégal, mu ñëw wàllu Yugure comme niñ leen ko daan waxee, wàllu commune Daara Mbos yëpp. Voilà, di nuyu aussi Talla Gueye dëkk ba Peteñ, vraiment muy liggéey liggéey bu am solo foofu tamit, di ko jox wàccuwaayam. Noonu laay defee nuyu tamit Sayer Samb bu Caaja, vraiment moom tamit mu ngi def liggéey bu am solo foofu, ñun teg nañ suñ bët. Kon ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax yéen ñooñu. Di leen wax noonu rek la, affaire yi amul ragal, amul yox-yoxi. Waaw, buñ duñ leen may dara te ñoom lu ñu may dañ koy jël. Ñun ragaluñu, ragaluñu, parce que tey li ñu def nii amaana am na ñu ko bëgg a def mais mënuñu ko def. Parce que lan moo tax? Parce que dafa am lu ñu leen di defal ci suuf. Bu subaa ñemewuñ toog def comme ni Babacar Mbaye Sall def tey ji, parce que kon lañ fa doon am dootuñu ko fa am. Man nag séentuma si kenn un franc, li may jariñ maa koy ñaqal sama bopp. Voilà, xëy na nag am am bi demeewul noonu, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Soxlawuma un franc wu maire. Moo tax tey ma am sañ-sañu ñëw taxaw fii wax, ñëw di défendre samay idée, ñëw taxaw ànd ak El Hadj Diop. Du ma si ragal, du ma si yox yoxi. Am nañu ko bëgg a def ci dëkk bi mais mënuñu ko. Ay kilifa bëgg nañ ko def, mënuñu ko, parce que ku la abalay bët wan la fi ngay xool. Man Mbaye Sall kenn du ma def noonu. Voilà, di nuyuwaat tamit suñu mbokk ngàmb yi, vraiment Baye Cheikh Bey, dégg nañ kàddu yi rafet na, macha Allah. Ñun xam nañ la. Moom ak maire démb la woon, moom ak maire bi fi nekk tey jii nii démb la woon. Yaakaar naa ku ko gën a xam maire si Yugure fii amul. Wax ji bari na trop, mais moom moo fi njëkk a ànd ak Modou Mbaye fii ci Yugure. Kon xam na maire. Kon su demee tey ba mu wan ko ginnaaw, am na lu tax. Te bàyyiwu ko ba léegi, mi ngi yónnee ci ay nit pour am ko. Mais paa bi, macha Allah, góor dëgg mooy Baye Cheikh Bey. Voilà, wax ji nag bari na, ñu ngi wër di ratatatatati naan dëkk bi ñoo ko moom, 100% dañuy gagné. Waaw, maire bu la neexee bul fi campagne, patati patata. Mais loolu yëpp ay naxaate la. Ñun kenn mënu dox suñu maayin. Ñun li ñuy liggéey ñoo ngi koy xam. Fi ñu ci toll yëpp xam nañ ko tamit. Ñoo ngi téye suñu làmmiñ, di liggéey li ñuy liggéey, li ñu war a liggéey ba bés ba. Voilà, lu mën a am tamit, ñun ñoo bokk Yugure. Damaa bëgg muy rafet rek, nañu rafetal, parce que ñun ñoo bokk Yugure fii, kenn ku ne xam nga sa morom. Damaa bëgg ñuy rafetal bu baax a baax, góor jigéen, ñuy rafetal bu baax a baax, parce que ñoo bokk Yugure. Alaaji Mbaaco Daara la dëkk, Modou Mbaye Mbësee ji la dëkk, mais ñun ay doomu Yugure lañ te ñoo fi des après élection yi, te kenn ku ne xam nga sa morom bu baax a baax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que lii élection rek la, day jàll, te bu jàllee am na wax yoo xam ne dafay des ba léegi. Vraiment, ñuy sant suñu jigéen ñi bu baax a baax, vraiment am nañ taxawaay bu am solo tamit.
Parce que bàyyiwuñ benn yoon. Depuis démb ba léegi ñoom lañ pare woon. Vraiment ñoom moom dañ leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam nañ man xam naa. Waaw, kon li duuf si nag bi yëpp xajul si cin bi, mais ñun moom kenn duñu jënd tey, kenn du jënd suba, kenn du takk suñu buum, kenn du takk buum si suñuy baat di ñu diri fu la neex. Dañ koy bañ, ñun ñoo lànk. Waaw, ñun dañuy bañ ba bañuy dee. Waaw, te du yem tey rek de, dañuy continuer encore. Waaw, ah, di nuyu jeunesse Yougouré yëpp vraiment, di jiital ci nuyoo bi Moussa Thiel ak Ndari Gueye, ñu yóbbaale ñëpp. Bu ma leen tuddee rek tudd naa ñëpp. Vraiment ñoom tamit bàyyiwuñ benn yoon, wax dëgg Yàlla. Ah, kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen wax ni nii rek la, jàpp leen, di ngeen dégg lu ne, dinañ leen xoxatal lu ne, mais fi ngeen jàpp man xam naa leen, ay gaynde ngeen. Affaire yi dañuy wax naan Babacar Mbaye Sall moo loo, non non, am na ñu ne suñu ginnaaw ñu ñu gën a soxor, ñu ñu gën a soxor foofu, ñu nga xam ñu ngi liggéey liggéey boo xam sax ñun àgguñu foofu. Di nuyu Ndiaga Ndiaye aussi bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ndiaga, vraiment xam nañ ni gaynde nga yow tamit, liggéey bi ngay liggéey bu am solo, nga ànd ci ak sa frère Tata Ndiaye, ñu koy jox wàccuwaayam moom tamit, jóge ba Mbos. Voilà, ngeen baal ma rek, moom dafa déménager tuxu Mbos, mais bàyyiwuñu benn yoon, ay électeurs am yëpp fii la à Yougouré. Kon kooku yaakaar naa këram yëpp ils sont avec nous, te bàyyiwuñu benn yoon. Depuis ce matin mi ngi fi, bâche bi indi banc yëpp. Voilà, kooku dañ ko jox wàccuwaayam. Ndiaga nag fi mu nekk, voilà, opposé fa jafe na, mais malgré tout ça mi ngi def kéemtulaay kàttanam. Voilà, di ko wax noonu rek la, après ñëpp dinañ retourné waat ñëw sa ginnaaw, parce que dëgg rek mooy mujj. Waaw, gars yi nañu jàpp, xam ni buum bu baax bi ci lañ jàpp ñun. Voilà, bu ñu mas a wori. Waaw, incha Allahu rabbi dañuy gagner le 23 janvier. Monsieur le maire El Hadj Diop Fallou, ah, ñu toppatal ci monsieur Moustapha Ndiaye, Sénégal jëm kanam, Daara Mbos jëm kanam ak li ko wër yëpp. Ah, ñu ngi jaajëfal ñëpp vraiment. Ñi fi ne dañoo doyal sëkk, na dem na taañaañal. Waaw, ñun bu ta na mbëkk miir ba, comme ni ko sama waay waxee, ma emprunté say mots, na mbëkk miir bi bu baax a baax, parce que xam na ne sant yi duñ ko may dara, yombul ci moom, parce que dégg nañu écho yëpp. Voilà, mais alhamdulilah quoi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Mbokk yi Guré, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu monsieur le maire, di nuyu député Moustapha Ndiaye, di nuyu mbooloo mi. Li muy bari bari, damaa yaakaar ne ñaari nit rek ñoo fi nekk, muy ki fi dëkk ak ki fi dikk. Nuyu nañ leen. Wax ji nag jarul guddul, parce que wax fa muy jógee du fa jeex, fa muy jëm du ko fees. Lii wax ji mooy waa ji ñëw na fi, expliqué na leen wot bi leer na, mobiliser leen le 23, ñu jël suñu arme muy suñu électeur, dem woote El Hadj Diop, mu jël maire bi, Moustapha Ndiaye jël départemental bi, mu jeex. Loolu rek la wax ji, li muy gudd gudd loolu dong la.
Ah waaw.
Bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum waa Daara Mbos, asalaamaaleykum waa Yugure, asalaamaaleykum waa Guinguinéo. Kenn ku nekk ñi ngi leen nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di leen wax dal leen jàmm fii ci Yugure Baye Mass. Di nuyu waa délégation bi fii ñëw, muy ñu commencé ko ci Moustapha Ndiaye, candidat au conseil départemental de Guinguinéo, ànd ak Fallou Thiongane ak ñeneen délégation staff bi yëpp yi mu àndal. Ah, di nuyu suñu jàmbaar ji, candidat bu mag bi, candidat bu wóor bi, El Hadji Modou Ibra Diop. Dañ koy wax, ku ko def ñu wax ko, moo def lu rëy ñu wax ko. Fii ku fi dikk xam ne lu rëy xew na ci commune de Daara Mbos, lu daawul am. Ñi ngi sant Yàlla, di rafetlu meeting bi, di ko am ci ñaari gis-gis, am ñaari gis-gis ci meeting bi. Benn bi réponse la ci ñi doon wax naan ñi waa penku gëmuñu waa saw, bëgguñu waa saw, ni ay caaxaan la. Tey ñu indi leen meeting bu toll nii fii ci Yugure. Loolu réponse la, wax nañ leen ni li ngeen di wax du dëgg, ay nar la. Ndax bu doon nar dañ leen di jéem a yóbbu fële bu doon dëgg, waaye nag ay nar la, moo tax ñu indi leen fii, defal leen ko muy teraanga ci yéen. Beneen bi, ki fi nekkoon da doon bàkku ni Yugure fii fiefam la.
Tey ñu gërbal ko fi ba mënu fee def meeting de collectif, dem feneen ñu mujj ni ko sarax ni ko kaay daara gee jëm ko faa def comme gars yi moom mën nañ laa àll dëkk bi ba ñëwaat. Ñaari mbir a ngi noonu, Yugure gii Yugure ñoo ko moom, Yugure ñoo ko moom te ñoo koy moom ba faaw. Ñu ndaw ñi fi nekk ak responsable yi gëm seen bopp. Kii mënuñoo wax lu nu gëm, mënuñoo wan lu fees suñu bët. 9 ans la fi def, ay jaxase, ay wuruj, ay kàcc ak sàcc dong la fi nekkee. Wax bi dañ koy ñeme. Sàcc na fi xaalis yoo xam ne dañ cee teg suñu bët, 18 millions forage su Daara Mbos Caaja Mbos bi moo ci mujj. Yeneen yi li muy wax dem ci borom dëkk yi di jaxase fii faa, kii daa bëgg lee, kii daa bëgg laa, ñenn ñi farut ak moom mu nangu seen borom dëkk. Loolu ak jaxase la ak wuruj. Waaye affaire bi jeex na, affaire bi jeex na, caaxaan jeex na. Ba ñu jàppee élection yii la caaxaan jeex, dëgg des. Waaye li ko gën a jeexal mooy candidat bi nga xam ne moo mat candidat, muy El Hadji Modou Ibra Diop. Affaire bi du yomb te moom xam na ne du yomb, ñim àndal xam na ne duñ yomb. Lum leen jaral, jaral nañu lu ko raw. Danañ ko duma wat ko sànni ko ca àll ba, teg fi El Hadji Modou Ibra Diop, Mamadou Moustapha Ndiaye, ñu gérer département bi. Guinguinéo jëm kanam, Daara Mbos jëm kanam, Yugure Maas jëm kanam, dëkk yi ko wër yépp ne alhamdulillahi rabbil alamin. Gars yi ñu ngi sant bu baax ci lii, di sant ci mobilisation bi nit ñi def, di wax ni nag benn mag dama waxoon ne Ngor ab dëkk la, Ngor ab dëkk la, Gore moo fa jëm. Dëkkum Ngor bi nag fi ñu toll dimanche la, Gore moo fa jëm mooy ajjuma ak samedi. Danañ fi indi seeni xaalis, danañ fi indi seeni fen, danañ fi indi lu ne bëgg leen a détourner, mais ŋànk leen fi ngeen ŋànk. Carte wii mooy indi saafara si, carte wii mooy indi jàmm ci dëkk bi, carte wii mooy indi développement, mooy wàllu nit ñëpp nekk ci jafe-jafe. Kaddu yi ñi ngi jégalu bu baax ci kaddu yi, dana tàng parce que nii rek la mën a demee. Ñi ngi sant ñëpp itam di wax ni Modou Moustapha Ndiaye na sa xel dal. Waxuñu la El Hadj Diop mi nga àndal, mais Fallou mais rek bu ñëwoon jëru ngay ñëw. Yaakaar naa ne moom xam na bu baax, moom xam na, man xam naa. Kon na sa xel dal boo tëddee nga ànd ak jàmbaar ji ngeen liggéey, nga xam ne dëgg dana feeñ, ngor dana feeñ, jub dana feeñ. Loolu rek lañ lay wax ni la bul ragal dara, bul tiit, bul ragal. Conseil départemental da nga ko yor, El Hadj Diop yor commune de Daara Mbos, ñu am jàmm. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Fas yéene yanu paa bi ba ci kaw ñu dóor ko. Dama ni nañ ko yanu ba ci kaw, ñu xaar ba le 23 ñu dóor ko ci suuf, na mbàq gi tasaaroo.